La ilaha illallah.
Kii mu ne lan mooy gis-gisu lislaam ci wuute gi nit ñi di wuute ci weeri koor yi ci réew yi?
Waaw, weeru koor yi, weer yi moom, li ma waxoon rek, mu ngi demee ni ki rek julli yi. Xam nga ne béréb bu la féete penku fa la julli di njëkk a jote. Weer wi feeñ itam, xam nga ne weer wi moom du jóg ci asamaan si, moom faaw mu ngi fi. Léeg-léeg bu fekkente ne jant bi jot na ko ba muy suux te taqalikoo wuñu, du feeñ. Waaye bu ko jant bi rawee tuuti rek ba mu xaw a lëndëm, bu ko jiitoo, xam nga ne moom jant bi daf koo gën a gaaw, dana wër, dana ko ànd ak moom dem ci ba jotaat ko weneen yoon, maanaam daw 30 yoon wala ñeent kii daw 29, mu jotaat ko. Jotaat boobu nag, bu fekkee ne jote na ko fu kawe, jant bi dana ko jiitu ba so mu xaw a lëndëm, weer wi balay suux ñu gis ko. Fekkente nag daf ko jot jot boo xam ne fekk na ñoom ñaar ñi ngi jegee so, ñu soandoo, wala jant bi njëkk koo sooyee tuuti wala weer wi njëkk koo sooyee tuuti, du feeñ. Sharia nag li mu santaane mooy gis ci bët, waaye yenn tegtal la nanguwul. Affaire météorologique yooyu yëpp sharia wala kala yooyu yëpp sharia dàq na ko. Moom daal moom réew yi ko gis rek war nañoo woor, war nañoo wori, war nañoo seen gàmmu, seen tamxarit, seen yëpp mu ngi ci aju. Ku gisul nag gisuloo rek. Loolu moom mun nga ñaan. Gis nga Sénégal, nit ñee ko def problème, ndax nit ñaari dëkk dañ daan dend, ñii gis weeru koor woor, ñii bañ koo gis bañ a woor, kenn du ko def problème. Waaye bi nga xamee ne dugal nañ ci rajo bi ak télévision yi, ñu naan sëriñ sàngam wax na nangam, diw sàngam, bu ko defee féewale nit ñi lañ ci jublu. Tijaan yi jaar fii naan murid yi sëriñ si la ñuy wooral, murid yi jaar fii naan tijaan yi gouvernement bi la ñuy wooral. Yooyu yëpp ay féewale la. Waaye dégg nga, ñaari nit dama ne mën nañoo bokk benn kër, kii yoon woorloo ko, kii yoon bañ koo woorloo, ndax ñaari seede ñu maandu la ñu wax. Waaye ki ko gisal bopp moom sañu te bañ a woor. Léegi bu ngeen bokkee kër gi, yow nga teg ci sa bët, war nga woor. Moom mi nga xam ne gisul ñaar ñu ko gis, moom sa yor yoon woorloowu ko. Kooku moom dañoo mel ne ñi jàng sax dañoo mel ne jànguñu dara wala xamatuñu dara, topp di coow rek di lëjal nit ñi, waaye loolu moom du dara.